Mbër gàlle yaay, mbër gàlle yaay.
Asalaamaaleykum suñu mbokk internet yi, aman mbégte, contentement, jotaay làmb. Kon ni ma ko waxee rek, tey dañoo ñëw écurie Waalo, ñëw seet si leen, fas yéene waxtaan ak ñoom, toog ak ñoom, waxtaan ak ñoom, ndax nee naa leen parfois écurie da ci baax nga doxantu tuuti, ndax mbokk internet yi nee naa leen ngeen dugg ci écurie yi di xool day baax. Tey nag ma ñëw fii, ñëw fas yéene waxtaan ak ki nga xamante ni moom mooy Jules Ba Souleymane. Mu nekk xale boo xamante ni mën naa wax ni léppam fii la ko débuté depuis enfance. Waaw, doon ànd ak ki nga xamante ni moom mooy, mën nañu wax ni Lac de Guiers numéro 2, papaam indi ko fi muy fa mama ba, di ñaan Yàlla rek fi mu tëdd dàqal ko fuuf fu mu jóge ak ñi mu fa fekk, ku ci mel ni ñoom père Alioune Seye, ñoom père Balla Gaye ak képp koo xamante ni rek génn nga àdduna. Jules, ñu fas yéene waxtaan ak yow, xam naa ne sax du yàgg, mooy ñi nga xamante ni tey mooy sa poulain yi nga nekk ak fii, ndax gis nañ ni da ngay sonn si ñoom. Jules, sa relation ak ñi nga xamante ni ñoom ñooy waa écurie bi sax, mais dama naan waa Géejawaay, nu mu demee?
Waaw, avant tout maa ngi nuyu monde entier, di nuyu kilifa diine yi, kilifa aada yi, di nuyu suma yaay, di ko ñaanal suñu borom bàyyi ko fi ba si kanam ak kanam, suma papa di ko ñaanal fi mu nekk gënal ko fi mu jógee. Waaw, di nuyu suma soxna, sumay doom, sumay mag, sumay rak, di nuyu ñëpp daal. Waaw, sama relation ak écurie Waalo ak waa Géejawaay dafa yàgg, loolu moo jiitu sama juddu. Mais man dafa fekk ne dama nekk nit koo xamante ne sama enfance yëpp sport laa ko foowee. Man naa ne ba âge laa jàng sport, à l'âge de 4 ans laa jàng sport. Suma waajuru góor, sama papa, l'âge de 4 ans laa commencé jàng sport di dem ak moom. Xaw ma leneen lu dul sport à part frigoriste bi ma doon def, te bi ma ko arrêté aussi am sama diplôme, dama continuer si sport bi, waaw.
Ñu gis ni mën nañu wax ni ci sport, wax nga sport rek nga xam. Tey nga dem ba intégré ci écurie yi, wala da nga gis mbër yu mag dañuy am ay combat woola nga leen di boxe, nga leen di jàngal boxe. Loolu nan la demee? Par kii contrat ngay signé ak ñoom, wala da nga koy def ak ñoom pour lan, pour kii bi, amour bi nga ci amoon, wala dañ la fee teg pour loolu noonu?
Waaw, boo gisee ñu ne la sport, parce que lépp loo xamante ne ñàkk suñu borom, ñàkk jàmbur di siy génn rek, kon donc war nga si mën a am avancement ak résultat. Man mbër yi may entraîné ñëpp, boo amee combat, ah, woo ma: "Coach, dama am combat." Ma ne la: "Kañ?" Nga ne ma: "Jour temps." Bu dee un mois wa des wala 2 mois wala 3 mois, ñu waxtaan. Ma ne la léegi ñu juboo si prix, par exemple fay ma temps, bu la arrangé nga ñëw ñu commencé, fekkee arrangé nga ma: "Ah coach, lii day metti", ñu xool neneen ak neneen nuñ doxalee. Waaw, mais écurie Waalo suma écurie la, ba si ñoom Aline Sey, Lac de Guiers, Abdou Diouf, Papa Bou Djiné, képp ku fi am combat damay jël sama temps entraîner la, taal sama moto, dajeeg yow, dem din matinal fu ne ma yóbbu la fa. Waaw, parce que man dama gëm sport. Man li doon wax rek, gëwuma gàllaaj, dama gëm sport. Mbër da ngay pare physiquement, techniquement, tactiquement. Man xanaa nga bañ ma ne ma: "Coach, kaay entraîné ma", mais bu ma xasee ba dugg si dara nga ne ma: "Coach, kaay entraîné ma", jàppal ne yow jour boobu mooy sa bakkan mën naa ko jël, parce que di nga liggéey bu baax a baax a baax a baax. Parce que bu ma entraîné mbër mu dem ba làmb ja sumeeku, ñu naan kii fu mu nekkoon, wala ñu de entraîné ba mu dem ba làmb ja di dóor ku yoo xamante ne comme doo comprendre. Man noonu laay dundee quoi, noonu laay doxee, waaw.
Nan nga gisee booy yi instant bi ñu nekk ci écurie bi? Ndax gis nañ écurie bi léegi am na changement par rapport li gars yi daan jooy. Gis nañu booy yi bari nañ, am nañ ñoo xam te ne instant bi ay révélation lañ, ku si mel ni Mathieu Préra, ay boy Pire, gis nañ leen fi, ay ñoom Assane Thiass, ay Baye Mandiaye, ay Papa Boy Djiné, xale yu bari yoo xam te ni macha Allah ñëw nañ pour rejoindre équipe bi. Ak gis nañ tamit ak fugg bi, liggéey beeg yooyu noonu, nan nga gisee booy yi?
C'est que loolu yëpp li ko waral, xam nga lan la? Mooy liggéey. Booy dañuy liggéey, te liggéey bi ñuy liggéey maag Ron amuñu si xaar ma Yàlla, fulla fayda. Heure entraînement nga ñëw heure entraînement, bu ñu waree contact ñëppay contact. Boo feebaree amul physique, da ngay toog. Maanaam liggéey bi moo amul demi mesure. Bañ na ko ba dama leen di wax ne leen bu ngeen xasee ba dugg si salle bi, jàpp leen ne da ngeen di dugg fii pour ñu def leen lu leen metti, jàpp leen ne vous êtes là pour se faire mal. Man noonu laay doxee. Bu ñu ñëwee dinañ daw 45 minutes, bu ñu paree 45 minutes dafay assouplissement, bu ñu paree contact. Bu dee lundi la, lundi moom dañuy def physique, duñ contact. Mardi ñu daw ñëw contact, noonu lay ainsi de suite, ainsi de suite. Dañuy jël jeudi ak vendredi gant lay doon.
Dañuy ñëw, gars yi wër leen, ñu dóorante, takk ay casque, dóorante ba deret ji tuuru. Bu ñu paree àndaat nekk benn. Contact bi aussi, contact ba waaw mooy loolu noonu ba kanami xoos. Bu ñu paree ñëwaat nekkaat benn, parce que loolu mooy boole mbooloo daal. Parce que naa la wax ñaar, Fatma Dia, si sport. Gis nga, sport rek moo mën a changer àddina. Sport moo mën a boole àddina, moo mën a boole ñaari nit. Léegi léegi ma wax la ko tey, xamante wuñ ma ak yow, ñu bokk benn salle, commencé entraîner, par force dañuy xamante léegi léegi. Sport rek moo ko mën. Mën nañ daje ngénte duñu xamante.
Kat nga, mais ñu gis ne Boy Niang 2, ñu bari dañ ne bagarreur la, ndax da ciy dégg sax papaam à bas âge la ko daan def muy jàng boxe, mais xeexam combat ak Tapha Tine, te gis nañu Tapha Tine tamit yóbbu na ki nga xamante ne moom mooy Bombardier ardo, xeex ak moom xeex bu tar. Combat boobu ñu bari ne de yow, mais Jules Ba tey combat boobu ba ma ko doon décortiquer ci côté xeex Boy Niang ak Tapha Tine, est-ce que am na kan moo ci ëpp chance?
Xam nga, Boy Niang ak Tapha Tine, Boy Niang fausse garde la, tànk droite lay teg. Tapha Tine garde normale la, pied gauche lay teg. Te Boy Niang dafa am bras avant, maanaam bras avant mooy tànk bi muy jiital, loxo bi muy jiital, loxo gauche am. Mën nañ ne bras avant, bras arrière mooy loxo bi si ginnaaw. Boy Niang day mel ni ku lay ragal, dafa dangereux nag. Ba pare dafa am rapidité, ba pare ay loxoom dafa am précision. Boo ko gëddee gëddaat ko, day taxaw, da lay freiner. Dafa am arrêt du gauche, te bu la dóoree arrêt du gauche boobu, balaa ngaa réactionné mu daw jël la. Fausse garde loolooy rôle am, dafa am arrêt du gauche, ba pare day doubler du gauche, bras arrière am aussi day dox. Bu dee aussi Tapha Tine aussi, Tapha Tine moom bras arrière am moom musiba la. Moom loxo droite am, bras arrière bi si ginnaaw, bu la dalee boo amul sens dëgg fa ngay pare si làmb ji, parce que loxo yi gudd na, ba pare loxoom dafa am dosage, daa am dosage coup, dafa xam dosage bi nu muy doser coup. Day appel gauche, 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 bu leeree mu bàcc droite. Parce que gis nga, làmb dafa am xeexu làmb ak xeexu boxe. Boo gisee nga gis benn coach di jàngal mbër mu aj gardam si kaw, série bi jàngal ko ba série bi jeex, amul léewtoo, amul sachet, amul bloqué, jàppal ne kooku mi ngi lay jàngal erreur. Mbër dafa am loo ko war a jàngal. Mbër, c'est pas la peine, soxlawul ay esquive ki ay retrait nangam sangam, déedéet. Mbër jàngal ko bras avant bu jub, bras arrière bu jub, doublé di gauche droite, une deux, wala mu def doublé di gauche daw jël. Mbër dafa am xeexu làmb ak xeexu boxe, c'est diamétralement opposé. Nga jàngal ko, nga won ko fan lay dóor, fan mooy point yi sensible. Par exemple mën na dóor si mâchoire, wala nga ne ko mu dóor si menton, wala mu dóor si plexus, wala buñ jàppantee. Des fois da ngay gis mbër yoo xam ne dañuy xàcc, c'est pas la peine. Côtelette flottante jarul xàcc, sur le coup boo taxee kak day dal. Mais loxo neen, ma waxoon ko encore une fois, loxo neen nit waru ko dóor moroomu nitam kinto normal muy taxaw.
Loxo neen.
Loxo neen nii waroo ko dóor nit bu jaar yoon, waroo ko dóor nit mu taxaw di la xool. Bu knock down daa war a kaawa total.
Mais est-ce que yéen coach yi, yéen loolu tamit yéen a ngi koy jox gars yi ñu koy pratiquer?
Loolu ñi man maa ngi koy jox samay élément, xaw ma nag ñeneen ñi. Waaw, man li ma xam maa ngi koy jox samay élément, maa ngi leen koy wax, ñi ngi koy jëfee. Boo xoolee Alioune Seye, ma wax si point boobu, gars yi ñi ngi naan dafa manqué réflexe. Alioune Seye manqué wu réflexe. Issa Pouye dafa gëdd Alioune Seye, Alioune Seye arrière ñaari yoon. Troisième fois bi mu gëdd ko, Alioune Seye dóor ko arrêt di gauche, mu tërëf, mu taxawaat, ñu léewtoo. Bi muy dóor Alioune Seye, ñu naan Alioune Seye jël na coup boobu, loxo Alioune Seye gardam bu nekkuloon ci mâchoire bi fii, kon day jël coup bi, day daanu. Mais maanaam demi demi kaaw la def, mais entraînement ak vigilance moo tax coup bi escanté ko nu mu ko war a escanté. Ba pare Issa Pouye aussi xamul ne jël na coup boobu noonu. Ba pare première uppercut bi ko Alioune Seye dóor, Issa Pouye foofu la paree si làmb ji, dafa kaaw. Léegi nag deuxième bi, bi muy songu Alioune Seye, fausse garde la tegoon. Issa Pouye mi ngi sëgg, Alioune Seye mi ngi ko kor, xam na ne Issa Pouye mi ngi nekkatu fa, moo waral mu jël tànk fausse garde bi mu tegoon, arrière ko si ginnaaw, daaj ko uppercut. Mais du question ñàkk réflexe, ku amul réflexe doo mun bëre.
Leçon du coach. Beneen bi mooy ba léegi ci wàllu xeex. Tey su ma la doon wax mbër yi, mbër yi tey, selon toi, mbër yi nga xam te ne tey ñoom ñooy xeex xeex bu jaayoon, Gris Bordeaux, gars yi nañ xeexkat la.
Lac de Guiers ndeysaan, bañ koy tuddee puncheur boobu, sa papa mi ngi génn, mi ngi dund.
Bokk na si mbër yi dàq xeex. Nga jël Balla Gaye, ñoom Lac de Guiers, Alioune Seye numéro. Lac de Guiers puncheur bi ñuy wax mi ngi si moom ba léegi. Gis nga Lac de Guiers, boo woowoon coach bu gën a mag si monde bi, coach malaaka bu gën a mag si monde bi, nga ñëw indi ko Lac de Guiers, Lac de Guiers loo ko mënti jàngal dina dugg, dina ko appliquer. Bu duggee si làmb ji, maanaam li nga xamante ne moo dal xelam lay def, dina appliquer li ko coach bu wax, dina ko def, mais da koy def ak dal ak xel mu dal. Moo waral nag ñu bëri comprendre ñu ne Lac de Guiers indil nañ ko coach bu ne nangam sangam nangam sangam, ku ne Aly Ndiaye, affaire yooyu noonu. Loolu baax na parce que boo nee ba toll benn niveau bi, nga gis benn champion bu ñëw di la jàppale comme Père Aly Ndiaye ñëw di la jàppale, loolu rafet la. Te tamit lim ko jàppale gis na ko, Lac de Guiers gis na lim ko jàppale, entraînement yeeg lépp ñoo doon ànd, gis na njariñ bi ko Ali defal. Mais Lac de Guiers moo nekk athlète boo xamante ni du def loo xamante ne dalu xelam, te loo ko may mu appliqué. Nga jël ñëw si Alioune Seye.
Mais Lac de Guiers tey bëreem lan la war a mën a changer? Ndax gis nga ni ñu bari dañ koy critiquer Jules, que ni gis nga sax dama benn instant bu gars yi dañ naan combat bi passé, gis nga ni mu doon def, gars yi critiquer ko, gars yi daan Lac de Guiers wootul am combat, dafa war a bàyyi bëre. Mais selon toi yow, Lac de Guiers lan la war a mën a changer?
Lac de Guiers si làmbam, man gisuma lu mu war a changer, parce que Fatma Dia, boo nekkee mbër mu ndaw ngay bëree premier combat, deuxième combat, gis nga Lac de Guiers ni mu doon bëree, ñoom Balla Gaye gis nga ni ñu doon bëree premier combat, deuxième combat, ay ñoom Gouye Gui gis nga ni ñu doon bëree. Mais dañuy dem ba tollu benn niveau bi dootuñu asaaloo seen làmb, parce que xamul tax daa am ñu bari ñu topp seen ginnaaw. Moo tax duñ dem seen, parce que yow bu dee mbëri ndaw yi buñ demee bay xalaat naan daa am ñu topp sama ginnaaw, kon waxuma la ak ñoom Balla Gaye ki Lac de Guiers. Ku nekk ak ni ngay bëree. Lac de Guiers day def, day attaqué, mais contre attaque lay ëpp lu muy def. Mais day attaqué, mais kañ lay attaqué? Bu gisee buntu nga may ko dara mu attaqué la def ko. Moom noonu la mel, waaw. Mais pour te dire daal, làmb ji moom, Lac de Guiers mun na xeex, Balla Gaye mun na xeex bu baax a baax a baax, parce que Balla Gaye loxoom am na puissance, am na force de frappe, ba pare am na aliram moo garaaw. Pour mbër encaisser ko problème la, pour mbër tenir Balla Gaye aliram. Balla Gaye atu boobu la am, ba pare dafa am fit, ba pare day xool. Balla Gaye bu ni muy jugee, bu fekkoon du xool mën na jël coup bu ne, mais day xool coup, day xool adversaire. Nga ñëw si Gris Bordeaux, fausse garde la moom, ba Maodo sax rakk ci xeexam la xaw a yor, te door gauche, crochet gauche, ba pare day esquive, xam nga, doublé di gauche, maanaam dafa waane si xeexam. Boy Niang aussi même chose, Tapha Tine aussi même chose. Lenn rek moo des mooy mbër yi faaw ñu leen ni dóorloo saak bu bari, parce que boo dul dóor saak sa loxo du am doole bi nga soxla. Tapet pas douce baax na, day indi réflexe, day liggéey rapidité ak précision, mais saak dafa bokk ci loxo. Saak mooy mottali lu bari, waaw. Te aussi mi ngi noonu daal, waaw, mi ngi noonu.
Est-ce que mbër fu fépp fu ko neex rek la war a mën a dóoree? Ndax dañuy gis léegi mbëri ndaw yi dañuy ñëw rek fu la neex rek ñuy dóoree raak.
Parce que xam nga la moo tax mbër yi da ngay gis mbër boo xamante ne nii day jugee jëlee loxoom Touba Dakar dóor, bu ñibbee gàllem loxoom dam. Gis nga sama loxo ni mu mel nii nii, maanaam lii la ñuy wax kento yax yi. Léegi boo dóor loxo bi nii lay def buy ñëw, mais bu demee ba war a atterrir fi mu dal nii lay def, day tourner comme booy ubbi sa buntu néeg. Ku noonu lay mel, parce que caabi bii nii, lii mooy caabi bi. Lii fu mu dal si mâchoire yax yi da ngaa war a am bunt bu leer. Mais mbër yi dañ leen dul jàngal fu ñu dóor ak fu ñu war a dóor ak moment ban la ñuy dóor. Da ngay gis kuy dóor di gëmm wala kuy dóor kuy léewtoo di tàpp loxoom mel ni kuy bëri bëri simple. Gis nga coup dafa garaaw, mën nga jël, am na coup yoom ne boo ko jëlee day yàq sa carrière. Saa boo amatee combat buñ la fa laalee rek sekel lay doon.
Fi may tëjee ak yow mooy instant bi làmb fi mu toll, ndax tey Jules ba tey boo demee toll ba sa papa nekkoon ci làmb, tey ku ne Jules ne mama, da ngay teg photo Jules ne mama. Loolu après lan lay def si yow sincèrement, ak tamit âge bi tey Jules responsable la et tout, après lan lay def si yow?
C'est que dina def si man benn affaire, mooy que ne su ma demee tey jii ba ay nit wóolu ma di ma jox seen bopp, ma leen entraîné, ñuy def résultat, di gis résultat.
Yàlla ak suma papa la. Man ba léegi si ay programme am laay jël di si sàcc, di xool ak li ma yor ma dolli ko si. Maa ko gën a garaaw nag, mais waaw, maa ko gën a garaaw, mais xam nga, non, maa ko gën a garaaw moom. Non, moom kii la, xewi na, rétro la, maa xew. Bu doon dund tey jii maay xew. Waaw, maa ko yóbbu retraité.